Beneen bit Hadj Mansour, en tout cas ñuy wax benn ab association boo xam ni dañu yëngu ci wàllum en tout cas jënd kum njaay ak yu demee noonu. Ñoom dajaloon nañu ngir di dànkaafu à ce que li nga xam ne moom moo doon xew, surtout rawatina période bii nga xamante ni keer weer koor mu ngi ñëw, ñu daan yokk njëg yeeg yooyu. Ñoom nag dañu daal di booloo ngir fexe ba loolu mën a bañ a am ren, waaye di ci woo gouvernement bi à ce que ñoom it ñu jël ci li nga xam moom mooy seen ay responsabilités, ñu am ci taxawaay bu dëgër. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam ne ñoom yëkkati nañ ko ci?
Am na yenn sortie yoo xam ne Xalifa ci fi Sénégal toll mooy indiwaat vieille habitude yi nga xam ne Sénégal daf ko war a weesu. Gis nga li waa Y'en a marre doon wax, nouveau type Sénégal de sénégalais. Dañ ko war a am bi ñu amee alternance boo xam ni réew mi dafa nekk ci loxoy ay patriotes. Xalifa, même discours, même son, même réclamation, même demande, même position. Ñun xanaa du ñu soppeeku.
Réew mi di changé.
Yow, benn association bu boot ay commerçant, ñoom ñooy jënd, ñoom ñooy jaay, ñoom ñooy yokk, ñoom ñooy wàññi. Bu ñu amee envie def benn rencontre ni dañuy demander pour ñu bañ a yokk njaay mi, ku yokk njaay mi? Ñoom. Ki def pexe ba duñ ko yokk? Ñoom. Lan moo ci yoonu gouvernement pour gouvernement dugal loxoom ci lan? Gouvernement li mu mën mooy encadrer la, jox la environnement boo mën a évoluer ci wàllu commerce. Kenn du dajji sa boutique, kenn du la fa fekk rendi la, kenn du la fa fekk tooñ la, kenn du la fekk jël sa bagage. Ngay def sa commerce, ut sa place, di fay sa location wala nga moom sa place. Waa lan moo ci yoonu gouvernement? C'est à eux de soutenir le gouvernement. Par contre, ñoom li ñuy wax ne leen gouvernement jàppale, ñoom ñoo war a jàppale gouvernement. Fexe ba ñuy def spéculation, ñu wax leen dëgg ci seen biir. Fexe ba benn benn personne yi am benn 4 mètres carrés, bëgg a contrôler ay milliards ci wàllu commerce ci ni mu leen neexee, di def commerce fictif, ñu recadrer leen. Ñoom ñoo war a waxante dëgg ci seen biir. Lan moo ci yoonu gouvernement? Lu ñu bëgg gouvernement def ko lan? Lan la ñu bëgg gouvernement def ko? Am na ay implantation commerce international yu nekk fii yoo xam ni Diomaye mënagu ci dara. Parce que Abdoulaye Wade moo ko signé woon ci APE. Ousmane Sonko leeral na ko ci implantation Auchan fii Sénégal. Dafa am loo xam mënuñu ko, mais ci ndànk-ndànk la ñuy sottal yooyu, di débranché wu ndànk-ndànk. Di fexe am ay investisseurs sénégalais. Et pourtant am na ñu mel noonu. Ñami réew mi mu ngi fii, waa Elidia ñu ngi fii, waa EDK ñu ngi fii. Donte woon ni nag ñoom aussi li ñu leen di demander mooy ñu fexee def comme Auchan, maanaam jéem a transformer seen bopp ay géants yoo xam dañuy ubbi ay boutiques yu mag yu nit ñi am accès. Loolu mooy jaadu. Bu ñu ko defee, dinañu gën a dimbali gouvernement bi. Demba Ka commencé woon na ko fii, ay Médina amoon na ay low price, ay yeneen Liberté 6 ak yeneen ak yeneen. Loolu dañ ko war a continuer. Nit ñi am ci accès di jënd ci njëg goo xam ni dafa yomb. Wala ci ñoom commerçant yi tey, ñan ñoo ci coopérer ak ay banques pour dem ci Ousmane Sonko ni ko sa waay, projet bi nga proposé woon muy delloo si waat Sonadis? Xam nga loolu yéene Ousmane Sonko la, mais Ousmane Sonko du commerçant. Tey foog mu am ñu ko tegal projet boo xamante ne bii noppi nañu pour gouvernement bi piloté leen ñi delloo si waat Sonadis. Mais est-ce que noppi nañu pour ñoom def ko? Amu ci kenn koo xam ne noppi nga pour bàyyi sa propre business pour coopérer ak gouvernement pour Sénégal yi am njëg gu yomb.
Je ne pense pas de.
Ñoom ñëpp noppi wuñu pour def ko. Kenn ku nekk yaa ngi xool chaque jour noo yokkee sa bénéfice. Tey waa Auchan la ñu mën, Ablaye Dia mun na ko. Mun na ko. Mais tey Ablaye Dia, quantité bi muy jaay waa Auchan nan la toll? Ñeneen ñi def fabrique comme Ablaye Dia, li ñuy jaay Auchan nan la toll? Li ñuy jaay Exclusif nan la toll? Li ñuy jaay Total nan la toll? Mais pourquoi pas ñu implanté wu comme noonu? Donc toog naan ñun commerçant yi dañoo bëgg gouvernement bi jàppale ñu. C'est-à-dire que loolu muy continuer ba léegi ci li Guelwaar doon bañ, muy tàllal loxo. Ñun kañ la ñuy dund te duñu xaar ndimbalal gouvernement?
Juróomi baat.
C'est-à-dire ñun waa Sénégal, ñun kañ la ñuy dund te duñu ni nañu gouvernement jàppale? Xalifa, élément bu dugal ci fin bi, kii wax nee na nañu gouvernement bi jàppale. Mais gouvernement moom xanaa moom Yàlla la. Ay nit lañu yu am ay projet pour li nga xam dañ ko tënk ci ay charte pour mu ŋànk dund nit ñi, ñu teg ko ci loxo gouvernement. Tey Matron bi nekk fi ndaw si amee doom, mu wane fa indiscipline bu mu loree ndaw si, wala wane fa indiscipline bu ko jëkkër ndaw si mbéjee. Waaw, lu ci yoonu gouvernement?
Am ci pexe de.
Lan moo ci yoonu gouvernement? C'est-à-dire caaxaan baaxul. Ñoom commerçant yi, ñu bëri ñu nekk ci association yi sax gëmuñu association yi. Maa la wax loolu.
Kuy bubu.
Seen propre business dong la ñu gëm. Gis nga ñun Sénégal, ñun ñoo bëgg kuréel. Gis nga kuréel, Xalifa, dafa doon lu spontané ak une courte durée de vie. Am na problème bu am ci agriculture, baykat yi ak sàmmkat yi joxante nañu loxo, dañu war a nekk benn, teg nañu ay charte ñu dëppoo ci, après nañ ci dem. Bu ñu noppee ku nekk dem bayali boppam. Mais bëgg tënku ci association, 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 mouvement, regroupement, mais loolu mooy lan? Ñun africain dañu bëgg association te association jiguñu, parce que kenn ku nekk ci àndandoo bi yaay bëgg gën a nekk ci kanam, yaay gën a bëgg avancer, yaay bëgg ñu gën a tenir compte sa xalaat. Donc association dañ ko bëgg mais jiguñu, mbooloo dañ ko bëgg mais jiguñu. Donc ñoom commerçant yi ci kaw gi jige si, nañ fexe soutenir gouvernement ba képp ku yokk ñu taxaw dénoncer ko. Am nañu UNACOIS, am nañu yeneen i kuréel, nañ fexe ba képp ku yokk ñu taxaw dénoncer ko. Nañ fexe ba lépp lu manqué ñu fexe mu am fi. Nañ fexe ba produit importé yi baaxul bu ko kenn jaay ci ñoom. Du ci des ñoom kenn la ñu amal affaire, muy consommateur bi, muy client bi, muy kiy jënd. Mais bu ubbee sa boutique, dem louer sa boutique, daaj sa comptoir, uti sa fonds, commencer sa commerce, dem ci grossiste bi mu lebal la ngay jaay, lu ci yoonu gouvernement? Xanaa sécuriser la bañ ko la fekk sàcc la, wala néewal la doole wala nangam. Te loolu sax du gouvernement, mais am na ay mécanisme yoo xam ne ci la état di dox. Muy bu fekkee da nga soxla mairie nga dem mairie, bu fekkee police nga dem police, bu dee tribunal nga dem tribunal, bu fekkee leneen nga def ko ba ci ministère du commerce. Mais gouvernement, gouvernement, ñun Sénégal kañ lañuy génne suñu bopp ci gouvernement? Lu ñu wax rek léegi nag dañoo jël gouvernement, léegi moom lépp Ousmane Sonko.
Moo jigéen
Mais Ousmane Sonko li ñu ko bëggee bu ko yenoo dee.
Bari na de.
Ñi nga xam ni dañoo contre Sonko, lépp Jomaay. Nañ ci Jomaay fay dimbali, nañ ci Jomaay fay dimbali. Mais ndimbal, baatub ndimbal, kañ nañ koy tàqale ak suñu wax?
Du gaaw de.
Baatub ndimbal, baatub ndimbal, góor dañ cey nekk te bañ a séentu ndimbal, parce que ndimbal wéyul. Te kat kaay ma wax la, wolof nee na ànd doo boo gis ñaar a koy tas. Gàntu li nga man ak tege lu ñu mënul. Te gars yi li ñu bëgg a teg gouvernement bi, gouvernement mënuñu ko de, kenn mënu ko, kenn. Gis nga Xalifa, boo jëloon peuple bu Sénégal yóbbu leen États-Unis, jël peuple américain indi leen Sénégal, 3 at laa la may, Sénégal gii nga bàyyi woon mel ni États-Unis, États-Unis gën yóbbu Sénégal yi mel ni Sénégal. Non, c'est que li ñu ci comprendre mooy problème de moral la. Mooy li may wax di ci dellu saat, chantier bi gën a rëy rëy ci Jomaay ak Sonko mooy moral. Fii ak moral yi baaxul, dara mënut a baax, mënut a nekk. Association des boutiquiers wala des commerçants, nañu gouvernement jàppale ci lan? Yéen, c'est à eux de soutenir le gouvernement. Ñoom ñoo war a jàppale gouvernement, ñoo xamante dëgg.
Voilà, mu ngi noonu mami, comme ni ko daal di gisee association bi, en tout cas ñoom it jóg nañu ngir fexe bëgg ku leen jàppale.
Waaw, daa am ku leen njëkk a jóg nag. Ndax ku nekk jàllale nañ fi élément bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi ngi dànqaaf ne bu dara yokk ci koor gi. Kon am na ku leen njëkk a jóg. Mais juste man li ma jaaxal rek mooy que ne association yi, li nga xam ne moo di gouvernement su fixé prix pour jëmale ko ci marché bi, ñoom fan la ñu nekk? Su fekkee ñoom dañuy jaay lu leen neex, ñàkk respecté prix yi benn, ñaar lépp loo xam ne état daf ko dogal pour que ni lépp mën a am, population am accès ko ci marché bi, ñoom suñ ko bëggee génn dañ koy denc. Léegi ñoom loolu lan lañ ciy xaar ci état? Ñoom lu ñu bëgg a def dañ koy def, ok, mais suñu accès ci yenn points yi rek dañ naan état na leen jàppale. Mais yaakaar naa ne ñoom ci boppam am na benn rôle boo.